Yérim Seck daal wax na ci diplôme Sénégal bi nga xam ne nee na doxul. Loolu la Yérim wax. Ma nga nag ci bitim réew, fa la defee émission boobu. Nee na Macky Sall amuloon problème gis Trump, waaye Diomaye bi mu faloo ba léegi nee na gisul Trump. Xam naa la teg na ko ci ñàkk diplomatie, ñàkk génn bi yëpp, ndax foog nañu ab président moom daa war di lambar lambare bu ñu ko falee fu nekk di naaw ci avion yi. Mouhamed Diouf.
Macky Sall gis na Trump te Bassirou Diomaye Faye mësul gis Trump, mënu ko gis. Donc daraja ak position, loolu Yàlla moo koy def. Sénégal faaw ñu nangu loolu, faaw ñu nangu di Yàlla def ci nit ñi. Boo amee ku mel ni Macky Sall, ñu jox ko cër bi ñu ko jox ci àdduna bi, doo noonoog moom, doo xuloog moom, doo xeex ak moom. Li ngay def mooy def ko sa mag, di ko sant. Lu bloqué nga ni ko président mun laa, nga ni ko lii yow rek yaa am ko, mu débloqué la ko ci seen diggante yéen ñaar. Àdduna noonu la. Ba pare Mohamed, comme damay def proposition, il faut ma am lu ma proposer tey Diomaye ak Sonko.
Noonu la.
Waaw, monsieur le président, monsieur le premier ministre, ci nguur bu leen nangu ku leen wutal noonu. Gis nga ñu ñëw di leen wutal ay noonu yépp, c'est pour dund ci loolu la. Parce que fi ñu toll nii, waa Sénégal yépp yéene leen jaboote. Xanaa xamoon ni Mohamed, sommet yi Macky Sall di dem, fu mu war a dem, accréditation Sénégal bu tardé tuuti tuuti tuuti, Macron moo koy woo ne ko baal France accrédité la. Macky Sall mooy bañ loolu. Dem na ba Macky Sall tey bu bëggoon passeport diplomatique français ñu jox ko ko. Sénégal, maa ngi leen di xamal ni mosuma toog di binduloo kenn wala may saboteloo kenn wala may saagaloo kenn. Maa ngi dégg sax am ku ni man dama ko fay xaalis pour mu saaga Ousmane Sonko. Pastef ba mu jeex, kenn kese képp dong laa fay tontu, mooy Ousmane Sonko. Donc su may wax ci Ousmane Sonko wala may wax ak moom, du ma nëbbutu. Man du ma saagalu kenn, surtout nag ci affaire Adji Sarr. Xam nga lu tax, Mohamed? Man su fekkoon ni dama bëgg a yàqal Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr, contacté nañ ma bitim réew pour ma bind livre ci histoire Adji Sarr, mais damaa bañ. Bu fekkoon dama bëggoon yàqal Ousmane Sonko rek, livre boobu dama koy bind. Mohamed, réunion bu am solo am na ci affaire Ousmane Sonko Adji Sarr boobu, yëf yi tàng na lool. Bi ma jëlee parole, lii laa wax, dama ni leen la xew Sweet Beauté, ñaari nit rek ñoo ko xam ginnaaw Yàlla, Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Amul kenn ku toog ci table kii koo xam ne la fa xew wóor na la. Deuxièmement, kenn amul yàqin Ousmane Sonko li ko ndaw si jiiñ moo ko def. Bu fekkee ne sax defu ko te seq ak ndaw si, est-ce que kenn ci yéen fii mën na waat ni loolu mosu koo def? Kenn waatu. Man leen nag, comme demee na noonu, góor kenn du ko ndakk ci jigéen, bàyyi leen affaire bi mu set. Ku jege Ousmane Sonko wax na ma ko, dama dégg nañ li nga wax. Donc man musuma posé ak bu jëm ci Ousmane Sonko. Adji Sarr ci boppam, bi mu njëkkee dem jàng, dafa photo classe bi yónnee ma ko, dama ndax nga bàyyi ma, parce que vraiment da nga maa sonal. Xam nga lu tax loolu mu def ko? Parce que bis bu ne depuis bi ñu xamante ba léegi, mooy bi ma waa bitim réew approché pour livre am, te ci circonstance lañ xamante, bis bu ne li ma koy wax mooy fàtteel Ousmane Sonko.
Macha Allah, yéen mi ngi noonu. Assane, démb lañ ko ubbi doon micro, wax na ba xottee ko. Loo jàngat ci wax ci wax na de, wax na yu bare bare de, wax na daal, nee na diplomatie Sénégal bi doxul. Waaw, ndax gars yi tukkiwuñu, mënuñoo gis Trump, Macky doon na ko gis. Waaw, yëfi daal doxut. Waaw.
Waaw, am na solo son bu jàngat bi de mën naa bañ a bari. Bu dee si côté Trump, Macky Sall daana gis Trump te ñii mënuñu koo gis, moo tax Trump trompé ko. Waaw, ndax fii réew mi toll fépp trompé wu la, réew mu trompé wu. Kon gis ak trompé mën nañoo Trump moo tax ñu jàpp ne Trump moo ñu trompé. Mais nag bu ñu ñëwee jubbantiku di doxal, yaakaar naa ne fi mu ne nii Trump, yaakaar naa ni bu ko fekkoon président bëgg Bassirou bëggoon na koo gis, man sama yaakaar comme salaamaaleykum maaleykum salaam lay doon. Waaw, yaakaar naa ni sax Trump xaj na moo bëgg a gis président Bassirou, mënu koo gis, ndax fi mu ne nii amaguñ jot lambar lambari, dañoo nekk ci liggéey. Comme que nag dañoo nekk ci ab liggéey, mënuñuy wër ay avion di lambar lambari. Président Bassirou, réewi Afrique yi nga xamante ni ñoom la def nawle, nawlanteeg ñoom, ñu war a mën a taxaw fexe Afrique, France yeeg ak yee réew roy si ñoom. Fu mu si war a dem, ma nga fay dem, ma ngay wax ak ñoom. Te it fépp fu mu dem kenn jéppiwu ko te ñëpp ko nawloo. Président ñu bëri buñ sañoon danañ am président bu mel ne moom, ndax président yu bëri bu bëri président Bassirou demee si ñoom, ñoom ab bant la ñuy jël di sukkandiku ak ñu leen di may loxo. Président Bassirou buy wàcc si escalier day daw. Te lañ xam-xam na ko, lañ man man na ko, seen réew du am réew desatut ginnaaw. Kooku nag looloot il faut nga liir ko xam ko.
Li mu bëgg a wax daal mooy ñun nañ yelwaan yi rek, dëkk ci yelwaan.
Waaw, ne ko ñun nag Waaw, ne ko nag ñun yelwaanuñ, dañuy nawlante, da nga ñuy jox ñu jox la.
bitim réew moom ña fay dem ñëpp yelwaan daanaka.
50-50 la ñuy teg ci taabal ji. Nekkatuñ di yappar mbeggu kenn, dañuy yappar mbeggu ñu yappar kii. Beneen bi si mbiru affaire yi ay jigéen moom, su ma sañoon duutu si dugg, duutu si wax,
Moom. Lu tax?
Non, xam nga Yàlla mooy teg nattu. Te it Yàlla kum teg am nattu da nga koy nangu. Nga tegoo ko. Waaye bu mu taxati nga wax ci kenn. Fi ne mën naa wax ci ay affaire politique, waaye ay affaire jigéen moom boo doon moom du ma si wax, ndax Yàlla mën naa nag keneen laay wax quoi.
Waaw.
Yàlla mën na laa teg nattu ci jigéen. Nga dem ci moom bañ tëj la ci kaso ba ñëpp lu ñu wax rek waxu jigéen lañ lay wax.
Tëj ci sa doom.
Waxatuñ dara, sa doom it nekk ca moom it bañ tëj sa doom. Bañ sa tëjee sa doom nga daan ni léegi bàyyi nga wax pour bëgg ñu bàyyi sa mbiri doom. Ba nga bàyyee wax ba sa mbiri doom fay, nga génnaat ni da ngay waxaat. Tey jii nga génnaat waxaat, xam ne nit ñi daañu la tontu, nga ni xaj na sax duutuma waxati. Nee na fi ne nii xaj na duutu waxati, bàyyi na wax. Nee na xaj na fi ne fii lay doxee tëj.
Ay saison na mooy saison 2.
Saison 2. Waaye nag na ko leer ni daal buy wax xam-xamam amoon na xam-xam.
Amoon na.
Waaw, amoon na xam-xam. Na dem jëliwaat xam-xamam.
Lu ko lu ko fi jële? Lu ko fi jële?
Lu ko jële mooy politique boo xamante ni maanaam politique gu soxor.
Soxor.
Waaw. Gis nga réew soxna, boo nekkee si am réew, bul jéem a xoolal, boo dee ab journaliste wala nga ab chroniqueur, xoolal, bul jéem a far fenn. Del wax li nga gis tamit dëgg, tamit dëgg rek, loolu rek moo am solo. Mais gi nga dugg si ay parparloo moo lay indi rancunier. Rancunier mooy réeral sab xam-xam.
Rancunier.
Day réeral xam-xam.
Ndax dootoo wax li nga xam.
Duutoo wax li nga xam, da ngay wax ngir soxor, wax ngir bañ, loolu day réeral xam-xam.
Wala loog wax.
Waaw, wala nga loog wax. Kon nag na kii bu nee naan ay buñ ma fayoon ma bind livre, buñ ma bindaloon la damaa bañ ak damaa def nii, yooyu yëpp ñàkk saa xam lu mu wax la rek. Bu sa xamoon lu mu wax dana ko wax, lim xam mi ngi koy wax. Te defut benn effet. Élection yi bañ nañ ko ba wotewut.
Moom.
Waaw.
Waaye nekk foon, waaw.
Dafa daw génn réew mi. Fi mu ne nii réew mi nit ñaa ngi naan jël nañ xaalis, def nañ ni mu dawaat génn réew mi.
Waaw.
Kon moom fi réew mi nekk si ay jafe-jafe, yoonam nekku si.
Te ñu ngi doon tudd ay këram yu bari.
Waaw. Kon daal ñu ngi koy encouragé nag, di ko wax ne ko na génn di wax, waaye bu waxee na wax lu am solo, dana si am solo. Bi si des nag bàyyi nañ ko ñoom muudu.
Ñoom Modou.
Kilifa yooyu noonu mu wax lu mu waxal.
Modou dina ci ñëw daal.
Ñooñu daañu ko lijjanti, kilifa yam waxal.
Waaw, ah, daa wax la ay kilifa.
Waaye dafa waxal ay kilifa. Ak kilifa gu mag la waxal ni moo ko sant yooyu muy def di aw ñaawteef.
Ah bon. Ah, loolu doy na waar di. Alaaji.
Waaw.
Yirim de génnati na, maanaam comme dab rek bu génnee li may wax dafa am solo. Waaw, est-ce que xam nga li may wax? Di wax na sax dem ba dugal rapport, benn rapport maa ngi dégg booy naan ko ñoo ngi lay xaar. Xaw ma ndax dégg nga ko ci wax ji. Ngaaka. Nee na Ngaaka génn na benn kii ba classe gars yi. Annoncé na loolu, daana ko exclusivité laa lay jox. Booy nag gis naa ñu commenté ni ko Ngaaka ñoo ngi lay xaar, xamoon nañu ba ngay lëmbalal Macky Sall ca jëm ñaajo, xamoon nañ ci li nga nekk. Yooyu yëpp maa ngi gis ñu koy def. Xaw ma nag ndax Yirim a ko teel a annoncé, xaw ma ndax neex na Ngaaka, waaye Ngaaka Blindé daal Yirim annoncé na ko. Ñi fas yéene naa xeex. Jàngat bi nga def ci sortie démb bi lan la?
Waaw, xam nga defe naa ni am na benn histoire bu ñuy nettali. Ñu wax ni dafa am benn pël. Defe naa ni yow mii sax bokkoon nga ci ñi koy nettali de. Mooy pël ba ñëwoon ca dëkk ba ba rëccale woon. Daal di am kersa. Ñu ne bi mu amee kersa mu daa dee dem.
Wallaay.
Ñu ne bi mu demee def ay at.
Gàddaay, waaw.
Ñëwaat ci dëkk ba. Benn xale ne ko, mu ne ko waaw kii di ko kii, mu ne ko maa ngi judd ci atum ba kii ba defee nii.
Waaja rëccale.
Rëccale.
Mu ne gars yi fàtteeguñ dellu.
Départ dem yoonam.
Moo gars yi dañuy kale sunu mbokk pël yi quoi. Da loolu ak parensaay di wane nit ki bu jom nekkee ci moom. Yenn yi da koy loolu quoi.
Lay ndeysaan.
Maanaam dama jàpp ni dafa ñëwaat ngir làmb boppam.
Fu mu toll?
Waaw, maanaam fu mu toll, maanaam yii muy wax nii, maanaam dafa am lu ko sonal ci pénc bi. Maanaam ay mbiram daf ne fàng ci mbedd bi, maanaam li mu muuroo woon.
Daa mureeku.
Dafa muree ko, ñu xam ni waajaa ngi. Léegi nag dafa ñëw nag kaala woowaat lii mu kaala woo, jàpp di xoolaat ndax yii safewaat na.
Wala safewut.
Ginnaaw bi ñu xamee dëggantaan ni mu mel. Ndax mën naa muuroowaat ci lii mu muuru ba gaa yi fàtte ci li mu nekk, ci li nga xam ne bii mu nekk, parce que mi ngi bëgg a dee ci beneen angle bi.
Waaw, mi ngi bëgg a dee.
Allez, dafa bëgg a muuroowaat politique. Nekkul ni dafa bëgg a bàyyi politique ne du wax. Dafa bëggaat ku ko tontu ci ñi nga xamante ni bii tey ñooy Acteur politique yi.
ñi fàttali tey.
Mu am ku ko tontu. Bu ko tontoo nag léegi nag dana waxaat.
Waaw.
Maanaam mu daa dee judduwaat, mu xam ni léegi mën naa continuer di waxaat ci politique.
Dégg naa la. Daa am lu bëgg ñu fàtte ko rek.
Boo seetee Waaw, daal boo seetee fi mu toll nii, li mu wax ni naan boo seetee mi ngi ñëw ci président Diomaye, sànni loo xamante ni bii tey jàpp na ni loolu mbir la moo xam ne bu ko waxee dina tax ñenn ñi jóg expliquer. Moo tax man bu may conseillé waa Pastef damay wax ne Yirim na mel nañ bàyyi Yirim rek parce que Yirim mi ngi ci live ya.
Nee na du leen tontu, nee du leen Nee du leen tontu.
Ah, ma nga fële, waaw.
Voilà, foofu la ne.
Te foofa dafa ne dung la fa def.
Foofu mu nekk noonu, noonu mu mel noonu. Noonu la mel.
Waaw.
Yaa ngi dégg Yirim saa yoo xëyee dégg ay audioom ya muy wax. Ma nga ca live la.
Ak ay mbiram yu muy santaane.
Noonu mu mel noonu. Noonu la mel. Kooku Yirim. Kooku mooy Yirim. Yirim c'est que Yirim dafa laxasu nopp perso la musul am.
Waaw, man nag man nag bettoon naa ak personnalité bi. Personnalité bi mu doon wane.
Nii la mel.
Ndeke ci lii la ne.
Nii la mel. Moo kii mooy Yirim.
Ndeke damay wérde yëpp. Damay wérde.
Yii muy def ni yëpp, xëcc costume ñàngal yooyu yëpp da koy soloo rek. Xam na ni dëkk bi nappante la woon rek. Nappoon na gaa yi, napp journaliste yi, napp kii ba gaa yëpp defe ne borom kii la fekk ne Mi ngi nii.
Ci yii la ne.
Kii mooy Yirim. Comprendre nga? Léegi nag yii mu bëgg a jëlaat ak yëpp mun na xam ni mënatu la ne. Daqaar du saf ñaari yoon. Yirim, nit ñi xam nañ la, xam nañ yaay kan. Comprendre nga? Natt nañ la sur tous les plans. Gis nañ ni nga mel. Dëggantaan.
Waaw, lii moom da koo massacré.
Maanaam mënoo muuroo masque quoi, parce que nit ñi gis nañ la quoi, xam nañ la. Mënatoo masque waat ba duñu xam ne Yirim.
Xam nga ni live yee tax mu génn.
Non, wax looloo tax mu génn. Du leneen.
Amul matière de.
Non, amul benn matière.
Live yee tax mu génn.
Live yi moo tax mu génn. Day bëgg a dee ci live dañ ko duma duma yu wóor. Saa yu xëyee ñu koy karawaase.
Te koy karawaase sosalu ko.
Léegi nag dafa bëgg nag léegi niveau bi mu ne bi ko nit ñi bëgg a yóbbu daal ne oh saa yoo xëyee na ndeysaan Yérim Seck ndekete mi ngi nii. Léegi nag dafa bëgg a defarwaat boppam, maanaam génn bi pour defar boppam la.
Kon Pastef bu ko kenn tontu.
Non, lu tax Pastef di ko tontu? Bu ko kenn tontu.
Kon est-ce que njëkkantewu leen? Ndax nee na man du ma leen tontu, mel Sonko laa fi tontu.
Non, Sonko.
Loolu xam nga gars yi genre tontu leen ma la.
Turam daa
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Non, Sonko est-ce que bu gisee
Parce que booy am na ñoo xam ne boo leen waxee ne Sonko laay tontu léegi mën nañoo jóg. Daan ne Sonko du sa moroom.
Mais Sonko du sa
Kërëb kërëb. Waaw, Sonko buy wax du wax ak yow. Bu ko defee nga tontu ko. Loolu lay wër.
Mais Alaaji, est-ce que Sonko fan yi yii mu gis nii, bu dee gis na ko, bu dee teg na ci bëtam, du am gàcce ci yi mu daan tudd turam?
Non, waaw, moom kay wax dëgg fa Yàlla.
Sonko dina rus, dina ne kii su ma yëgoon du ma ko tontu.
Yirim dafa jarta kii quoi, dafa jarta.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, man démb démb moom man bi ma gisee dama ne kii la live yee ko tax a génn.
Maanaam nekkul fenn. Non, nekkul Billaay moo ko tax a génn, du leneen.
Man moom defoon naa ni jàppoon naa ni moom kii
Day bëgg a dee quoi, maanaam gars yi dañ ko téye di ko karawaase karawaas yu saf. Mi ngi bëgg a dee. Mu toll nii di ko génn nii, mi ngi mel ni rek kii booy téye di karawaase. Dañ koo karawaase ba mu génn pax mi.
Si sotti ndox mu am saabu.
Kon kii
Yaa ngi dégg? Léegi nag bu génnee nag mbooloo mu muy jëm du foofu la këm fële mooy kiyam ba de bàyyi ko mu delluwaat. Gars yi karaas ko, waaw, gaa ngi koy karaas karaas yu neex.
Neex. Karawaas nu muy neexee?
Ñu ngi koy bëgg a rey.
Karawaas de bu neexee Alaaji
Faaj faaj ji kay bu yaa ngi koy dégg. Faaj faaj.
Ñu ngi koy bëgg a rey.
Ok.
Xam nga yow nit ñi dégg la ngay wax mu leer naa ñi nga bëgg a ñëw raxas sa der defe ne man c'est que Yirim nag maanaam panesaay Dafa defe ne Nit ñi dañuy nelaw quoi.
Dafa xorom de. Nit ñi dañuy nelaw. Waaw, maanaam nga génn def yaramu neen ba pare naan damaa sol yére.
Yow yow ña lay karawaase dañoo yor lu leer nañ ci say biir.
Waaw, di ko teg nga ne muy yow ngay wax.
Nga bëgg a taxaw yow léegi bëgg a kilingal sa bopp. Jàpp na ni Yirim dafa na ni mën naa nax nit ñi.
Waaw, doy na waar.
Yirim xam gis nañ la mbedd mi doo fi jaar, kenn waxut ak yow. Kenn waxut ak yow dara. Kenn waxut ak yow, kenn du la tontu. Demal fële.
Yaa ngi koy tontu de.
Non, li ko war mooy.
Ah, dañ koy dëpp.
Li ko war mooy ba non, dama ne ko mu dëpp.
Ah.
Ne ko gis nañ la. Waaw, dama ne ko gis nañ la, dem noonu, demal demal fële, demal def live. Def live, demal del live foofu, waaw.
Waaw, fii moom yoonam néew fi moom.
Suñu yoon newu ci. Demal live.
Non, man nag barke Alxuraan alaa dama ne woon ndekki.
Géew bi moom génn nga ci géew politique bi. moom wax dëgg fa Yàlla nekkatoo
Non, génn na C'est fini.
Géew politique bi nekkatoo fi. Demal ca live ba.
Ndeysaan.
Ragal.